Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Sëriñ yi kay xam nañ ko, am na yoo xam ne man bëgguma di.
Est-ce que nit ñi tamit, sëñ bi, amul lu leen di dugg loo xam ni moo leen di def loo yenn yi, buñ koy def duñ ko tey?
Waaw, nit ñi duñu ay nit, alal képp la. Alal mën naa def loo nit lu mu xamul. Nan leen moytu alal joo xam ne day ñëw ci ñun, ñu lekk ko muy safi këyit ci ñun. Barke Serigne Touba, lépp alal la. Man moo tax wallaahi azim man ngeen a fexe ba am te du ngeen wili pande kenn. Ñëwal ci sëñ Mara nga ne ko lii mooy sama aajo, ma dimbali la, ñaanal la ngay nga mucc ak mos moo gën.
Alors jaaro Kënzul Maan bi nga xamante ne moom nga génne woon moo doon may nit ñi ay millions, da nga ko bàyyi?
Déedéet, bàyyi Alpha, waxal ak ñoom ma defar kaala gi.
Kën zulmal bi.
Kënzul Maan, parce que jaaro la boo xamante
sëñ bi tey daa mel ni yaram bi daa tàng tey.
Ñi nekk ci bitim réew moom la ñu doon jëfandikoo ngir ne dafay maye alal, dafay aare nit, waaye itam dafay sàmm alal. Jaaro Kënzul Maan, da nga indiwaat leneen loo xamante ne bi safal la.
Jaaro bi moom mooy lëmbe réew mi.
Kën sul potaar gi ñëw.
La ilaha illallah.
Dafa am sunguf boo xam ne bi ma ko liggéeyee, xam nga du ma ko tuddee Ousmane Sonko.
La moo tax nga tuddee ko Ousmane Sonko?
Sunguf bi boo ko liggéeyee danañ la coow boo ko sangoo.
Waaw.
Ba noppi di nga am xéewal, ba noppi da ngay bëri bayre. Ma tuddee ko Ousmane Sonko safal, mooy safal gi rek kii da ci safal gi. Ma boo may ku bëggut bayre wala bëggoo coow, bul ne ma Ousmane Sonko bi. Am na poset yu ma koy defar yoo xam ne day am sama photo ak photo Ousmane Sonko, ne bu ko benn sëriñ sàcc. Ousmane Sonko la fii, ku fi def lu ko jar rek ma tudde la sunguf.
Nekk bitim réew mën nañ ci jot par.
Sëriñ si bu njëkk dañ daan wax di du kàcc naan jinne bi dama koo tudde Macky Sall ak Marème Faye Sall. Man ay sunguf laay tuddee gaa yi ak i cuuraay. Macky Sall am na cuuraay bi ma ko bëggoon a tuddee, waaye dama koo bax, naa ci xalaataat, waaw.
Déet waay si.
Bu ma demee ba jëmmi jamono bu ko jaree ma tudde ko.
Ousmane Sonko moom ci moom laa bëgg a ñëw.
Sama taalube la.
Ousmane Sonko fan yee passé dafa woote concert des casseroles ba pare génnul fa. Temps yi ñu bëri ne dañ koy fexeel. Pape Alé Niang génn wax révélation yu mel noonu ne ñu koy fexeel ngir faagaagal kook yooyu.
Waaw, Ousmane Sonko li ma koy ñaanal mooy gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Ñaar ñi laay ñaanal ci réew mi: Ousmane Sonko, Wally Seck.
Ah.
Ñaanaluma keneen ci ñi siiw ñi.
Ah, ñi ci kaw.
Waaw, ci ñi jàpp ne dañoo siiw. Li tax ma leen di ñaanal, damaa xam li topp seen ginnaaw bëgg leen a yàqal. Ousmane Sonko dañ koo bëgg a faat, te faat gi yépp ci pexe la nekk. Néew ma Macky Sall la de. Néew ma état bi la de, waaye man maa ko gis ci seet ñu bëgg koo fàggaagal. Damaa gént, wax naa la, ñu naan ko nii di ko téye.
La ilaha illallah.
Nii.
Yàlla na ko ci
Loolu nag boo ko waxut looy wax? Te Ousmane Sonko, barke jëmmi Seydina Muhammad, ñi ko laaloon ñépp a ngi ci dansé, ñii ngi am problème, ñii seeni afit.
Déggoon naa génn fi ne wàllu yi la de.
Moo tax bu ma nee wàllu yi la, ñu bëri dañuy tëm naan ah waa Ousmane Sonko kii li tax mu ne wàllu yi la, wàllu yi la.
Ndax ku ko song
Jëfi wàllu ku ko songu sànku. Sonko ak sa para.
Mara dama ko bëgg.
Moo tax.
Voilà, ngeen ñu ngi koy nuyu moom itam.
Waaw.
Sonko ku ko sànk Sonko. Donc mi ngi noonu. Alors Serigne Mara, ci côté bi nga xamante ne bi xëy na mën naa ñëwaat ci Sonko. Je rappelle que internautes yi mën nañ leen a seetal à tout moment. Tey mën nañu tijji ligne bi, donc seetal leen parce que on a largement le temps d'ici émission bi di jeex, mën nañ leen a seetal.
Waaw. Mën nañ leen a seetal direct bu ñu wootee ci numéro bi rek ma seetal leen.
Sëñ Mara ñu seetal leen en direct.
En direct.
À tout moment mën naa tijji ligne bi may ay nit yoo xamante ne bi bëgg nañu seetlu, sëñ Mara seetal leen en direct. Histoire ngeen gën a xam ne seet gi tey la ko gën a teg ci temps.
Tey laa ko gën a teg ci temps.
Dafa mel ni temps yi da nga tënkuwaat ci wàllu seet, gën ci taxawaat nag, indi ci ay mbir.
Orchestre Ousmane Sonko ci élection yi nañ moytu.
Cortège bi.
Cortège bi ci wàllum élection yii. Li ma ci gis ay coow te yoon damay bañ mu am ñum téye ci ñoom.
Cortège bi.
Waaw, mbooloo mi muy àndal nee ko sécurité bi nañuy vigilant te bañ a gaañ kenn. Bëgguma ñu tappaas leen am ñun ci téye.
Mbaa da nga gis ay jàmbaar?
Waaw, dama cee gis ay jàmmaarloo. Moo tax nañ génne galaas Orchestre bi balaa Ousmane Sonko di génn ci këram, nañu génn ay mbuusi galaas ñu koy joxe. Baa xam nga li ma la wax.
Ñuy sarax.
Mbuusi galaas buñ ko deful rek, Sonko campagne bi du ko yeggale. Buñ deful galaas gi laa la wax.
D'accord.
Néew néew ma nag du eggale campagne bi de. Nañ def galaas gi balaa jàmmaarloo yi di rëq ndiggu xale yi.
D'accord, coow am na coow am na fi ci diggante.
Buñ ko defee rek, suñ borom dina def Li may xaar bari na. Li ma war bari na. Li ma wër bari na. Te mënuma ci dara ci liggéey. Yor naa ay seet yu ma war a seeti kër ga. Yor ñu ma war a ñaanal seeni liggéey, war a dem Europe. Xaaral ma tijji baat bi.
La ilaha illallah.
Nit ñi lii lañ bëgg. Fexe leen ba nit ñi ñeme leen.
Daa mel liggéey bi door na.
Jàmm lañ bëgg, jàmm, jàmm Sénégal, jàmm. Waaye booy suqaliku di ñu indil ay dee, ñun bëgguñu loolu. Yàlla ñu ñun ñi faatu sax duggagun àjjana, ñu ngi xaar. Bu leen nangu kenn yàq leen seen dundu àjjana gi. Na xol yi féex, ngeen di gis Serigne Mara mu leen di ñaanal seen aajo faju, ngeen di ree. Waaye koo xam ne boo koy ñaanloo sax da ngay tiit.
Ndeysaan.
Baleen sëriñ sépp ngeen ñëw ma dimbali leen, te ngeen topp ci rang gi ndànk ndànk. Ku woote ci numéro boobu di nga ma jot ci kattanuk Serigne Saliou. Bayre baa ngi fi.
La ilaha illallah.
Alal jaa ngi fi. Seet gi wax la say sarax nga bañ a ñaanlu mi ngi fi. Jaaro baa ngi fi.
Ngóoro bi nag.
Ngóoro gi ñëw na, ñëw na. Li ci des nag bariwut, bariwut de. Waaye boobu boo ko yoree, boo yéegee doo wàcc.
Fuddën bi nag.
Sonko bi, sunguf gi mi ngi fi.
Sonko.
Sonko gi, xam naa Sonko gi moom bu ma wàccee fii mooy jeex na tàkk. Ñëpp Sonko gi la ñuy demandé. DJ.
Mbaa la nga ci yor bari na rek.
Kan?
Sonko bi.
Waa, li ma ci yor bari na.
Ah.
Googu moom mën na fi am ay fan.
Alhamdulilah, damay jot ay message fii.
Bëggoon laaj ci benn Foofu laay jeexale.
Loo may laaj, DJ, yow it? Waaw.
Par exemple mooy da nga doon defee nit millionnaire wala da ngay def nit fexe ba ay mbiram ubbeeku ci wàllu wërsëg. Tey da nga wax ba jeexal, dégguma nga wax ci te ñu bëri dañu ragal a am ay millions, ñu bëri dañu ragal a nekk millionnaire. Est-ce que àndul ak ay sarax wala àndul ak kaaraange boo xamante ne bi nit bala moo ñaan lu ci am alal war na koo am ba pare?
Waaw, nit balaa nga am oto sax da ngaa war a wut kaaraange. Balaa ngaa wut kër, wutal kaaraange. Soxna, kaaraange. Ay millions, alxuraan xajul ci bopp golo. Alxuraan golo boo nee ko bismillah mu faatu wala mu dof.
Ndeysaan. La ilaha illallah.
Alal day ànd ak kaaraange. Man nag boo ñëwee, am na sunguf boo xam ne bu ma la ko sangee, ku la liggéey faatu. Waaw, am naa sunguf boo xam ne bu ma la ko joxee, wallaahi asim, ku la laal dana jëful bëccëgu ndara kàmb.
Te kiñ liggéey ba pare nag moom.
Buñ la liggéeyee ba noppi, boo ñëwee ma dindil la ko, nga am dara. Nit ñi sonn nañ, tiit nañ. Liggéey bi nag tàmbaliwaat naa ko. Te barki Serigne Saliou Mbacké, semaine bi ak ñaari semaine yii, baal leen ma balaa maa toj studio bi. Ku ma ne ci ciix, danaa la wax la sa.
Parce que sa yaram dafa tàng.
Waaw, damaa mer.
Ñëwaat nga.
Damaa mer.
Parce que da nga gis ne gars yi ñu ngi yàq.
Yàq liggéey bi, yàq nañ liggéey bi. Sëriñ si kenn xamatul li ñuy wax. Yaa ngi ci procès. Sëriñu Sénégal neex na. Yaa ngi waaj tukki de, yaa ngi ci relation. Déedéet, dimbale ko, wax ko saraxam mu dem.
Ñu ngi leen fayee di ñaaw na moom.
Ñoom ñëpp laa fi jële.
Tollatul foofu.
Seet, mais sëñ bi seet, fay sa xaalis ci seetlu.
Seet gis.
Ñaan la yaa ngi si projet.
Waxoo ma say sarax, naan ma yaa ngi ci procès. Dama naan la delloo ma sama xaalis yow, ma dem ci sëñ Mara. Yow da ngay font rek.
Ak ku njool ki.
Ak ku njool ki, kër gu am ku njool ku.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.